Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñëw di leen présenté waat rek partenariat bu am solo bi nga xamante ni njëriñ rek si jóg. Wax dëgg Yàlla, muy di diggante bergerie Adja Kiné, macha Allah, nga xamante ni ñoom seen slogan rek mooy passion, patience ak persévérance, macha Allah. Moo tax it waa PEM di woo ñëpp rek, macha Allah, pour ñu dem toxantu ba si bergerie boobu nekk ba amoo kat. Xam naa incha Allah numéro téléphone bi dañ ko bind fii si suuf, macha Allah, si képp nga xam ne bëgg nga fa dem visiter ji, mu am ay sujets yu extraordinaire, macha Allah, bari ay maal yoo xam te ni tey seen i doom ñi ngi daagu si bergerie boobu, macha Allah. Kon nag ñuy wax ni partenariat boobu lu ko sabab rek mooy tey élevage jëm ci kanam, lu ko sabab rek mooy réseaux sociaux yi gën a mën a liggéey liggéey bu ñu koy. Kon nag ñuy remercier waat bergerie boobu, muy bergerie BAK, muy bergerie bu am solo si njiitalu Gora Seck Ndour. Kon nag macha Allah, di wax gars yi rek nañ dem saytu bergerie boobu, bergerie bu am solo la nar a doon.